Samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Atlub minka al ilma qabla al amali faltaqini jahla wa xut li amali. Lii jut bi neeti ladaa ibtidaa shay'in fa anta wahtida. Lii jut bi sabri fi ibadati al jamil xata utimaha wa kun lii bi jamil. Habli fi ibadati ixlaasa bi muntaha wa habli al xalaasa. Yasir lana jamia ma yanfauna wa kuffana jamia ma yadruna. Barke Seexul Xadim. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñi ngi ziyaare ñëpp, di nuyu ñëpp, di baal ñëpp ak rawatina weeru koor mag wi ñu nekk. Di ziyaare imaam Mohamed Ciss, di imaam ratib jumaa ji, comme ni ko Xaadim junjee, ci moom ci leen tàmbalee njàng, te man allamaka xarfan fa huwa mawlaak. Kon ñi ngi jéglu bu baax jotaay bi, toog bi ñu toog ak moom, ñi ngi koy tuub bu baax, di ko ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu may ko fan wu gudd, may ko wér-gu-yaram, waaye barkeel ko ba lim yéene ci gox bi ci liggéeyal lislaam, Yàlla suñu Borom dooleel ko ci. Mu ànd kook mbokk jullit ñëpp, ànd kook mbooleem ñi dëkk ci quartier beeg gox bi. Waaye noonu la ñuy ziare tamit Oustaz Mbacke Ndour, mu fattish inspecteur Mbacke Ndour, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu njàng, enseignement arabe ci maanaam commune Thiaroye bi, ci loxoom la ko Yàlla suñu Borom teg. Ba ci CMB ñu jàngale tey, bu amee franco arabe, ci loxoom la ko Yàlla suñu Borom jaale. Mu doon borom xam-xam bu mag, comme neen ko gisee. Day jafe sax pour fi mu toll nii pour ñun ñi waxaat, ndax borom xam-xam bu toogee wax day matale lépp. Kon daanaka ci biir waxtaanam dafa mel ni dafa jël uxuwata fil islam, thème bi daanaka da koo développé. Xaj na fi mu toll nii ñun dañ ci foraatu rek, jéem cee jéxat ci lim doon wax. Kon mu mel ni ñu ngi ziare tamit baax imaam Danfaxa, di ziare mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yëpp. Xaj na bu ñu limee dañuy juum ak waxtu wi la ñuy sóoraale, waaye ñu xam lu jiitu lan mooy uxuwa. Baatu uxuwa, mbokkoo, suñ ko doon firim moom leeral ci langue olof, mbokkoo kon dafa mel ni dafa am lu ñu jàpp, lu ñu bokk ñoom, loo xamante ni bii soit mu doon li ñuy séddoo, wala loo xamante ni bii mënuñu ko séddoo, wala loo xam ne da leen di boole, te boole googu mu leen boole warul jur ak tàqalikoo. Su ma doon firi baatu mbokk, mu mel ni olof sax xaw na koo jegewaatal tuuti, dafay xaw a niroog lu mel ni mboq. Mboq buñ xoolee ni mu ko Yàlla suñu Borom bindee, nga xam ne doom yi dafa rangaloo, rangé wu, doon ay sàppe yu jub, bokk benn couleur, tolloo, sàppe yi tolloo, fi war a sew sew, fi war a dijj dijj. Kon yooyu yëpp dafa am lu muy junj. Li muy junj nag, li ko firndeel benn aaya la: innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Kon mbokk julli ñi dafa am lu bari luñ bokk ba moo waral ñu tudd mbokk. Xaj na ñu sàggan ba mel ni man, dañuy jàpp ne mbokk mi ngi yem ci mbokk deret, ki nga bokkal ndey ak baay, ki nga xamante ni bii seen baayee bokk wala seen yaay, wala bokk mbokk geño ak mbokk meen. Ñu bari su ne mbokk rek foofu lañ koy askanelee, ba moo waraloon arab yi, yonent bi tey sallallahu alayhi wasallam ne leen: unzur axaaka zaliman aw mazluman, dimbalil sa mbokk suñ ko tooñee ak su tooñee yépp. Ñu ne ko ñun de xam nañ nañ leen koy dimbalee su fekkente ne dañ koo tooñ, mooy dañuy ñëw sotle ko, jàppale ko. Waaye li ñu jaaxal mooy nan lañ koy dimbalee bu fekkente ne daa tooñ. Yonent bi ne leen da ngeen di fexe ba tooñ googu mu tooñ mu bàyyi ko, défendre leen ko ba tooñ googu mu doon tooñ mu bàyyi ko, dootu ko defati. Kon uxuwa fil islaam lu yaatu la, loo xam ne waruñu ko xatal ci yemale ko ci ki nga bokkal deret kese kese. Su boobaa day daal di doon lu gàtt, ndax foofu lislaam wala Yàlla sunu Borom bi muy wax innamal mu'minuun la wax.
Loolu tamit day junj li Sëñ Xaadim doon wax sànq. Innama, innama ñi jàng naxu aadaatu xasr la, mooy jumtukaay la boo xam ne dafay tënk. Mi ngi mel ne embargo, baatu xasr mi ngi jógee ci embargo. Embargo suñ ko waxee mooy koo xam ne dañ koo xañ, soit embargo aérien nga xam ne avion du naaw comme ni ñu defoon Libi, dëkk ba dañ koo wër pekk. Kon innamal mu'minuuna ixwa, jullit ñi rek te doon ñi gëm, ñooñ dong ñooy ay mbokk, loolu la wax. Léegi nag dana jaadu ci ab jullit mu dégg loolu déggin bu yaatu. Kon kan nga bokkal ak lan ngeen bokk ak li tax ngeen bokk tamit, yooyu dafa jaral laaj. Kan nga bokkal? Ki wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bu nit ki bu ko xasee ba wax rek, jeex na, sa mbokk la. Moom la Cheikhul Xadim di wax ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Bu leen di noonoog wala ngeen di tongoog koo xam ne day wax laa ilaha illallah, ndax baatub laa ilaha illallah su ko nit ki xasee ba wax, tàbbi na ci diine lislaam ak lu munti xew nag, lu munti xew tàbbi na ci diine islaam. Moo tax mun la ki wax ashhadu an laa ilaha illallah, kooku sëb bu ko jàppee mukk noonu, waaye sa jàppee ko mbokk. Kon dafa am loo leen bokk. Waa ki wax laa ilaha illallah, kooku lan ngeen bokk? Li ngeen bokk daa bëri. Li jiitu ci li ngeen bokk, yéen a bokk benn yonant, muy Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Salaf bi, Muhammadu rasulullahi mooy yonantam. Mutasawif bi, sufiyanke bi, rasulullahi mooy yonantam. Waaye chia bi sax, rasulillahi mooy yonantam. Ahlu sunna wal jamaa, rasulillahi mooy yonantam. Wahabis bi, rasulillahi mooy yonantam. Jamaatu ibaadu Rahman bi, rasulillahi mooy yonantam. Tiijaan bi, xaadir bi, murit bi, laayen bi, ñu nga koy wàcce ba julli ñëpp jeex. Kon li ngeen bokk muy li jiitu. Bi ngeen bokkee rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen bokkaat loo xam ne yéen ñëpp dañoo santaane ci ab jullit bu ko mënee mu jàng ko. Moo tax Seexul Xadiim ne atlu kitaabullaahi xaysu kuntu wa inna nii lahu bihi sakkantu. Damay jàng alquran fu ma munti nekk, te alquran jooju sax moom laa dëkkaale. Yonent bi salaa salaam wax ne alquran ëllëg dana ràmm ki koy jàng ëllëg yowmal xiyaam. Kon alquran boobu muy benn téere, boo demee chia bi loolu lay jàng, nga dem ci wahabisme bi loolu lay jàng, nga dem ci mutasawif bi loolu lay jàng. Riwaaye nag mun naa wuute, waaye riwaaye yëpp la muy wuute yëpp, yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam da koo saxal. Kon mbokk yi, dafa am luñ bokk lu bari loo xam ne warul dox suñu diggante ba wuute di jur. Mu ñëwaat, yonent bi sallallahu alayhi wasallam feddiliwaat ko ci lim indi ci wane ne ñun ay mbokk lañ. Mu ne laa yuminu ahadukum xataa yakun ahab li axihi maa yuhibu li nafsihi. Maanaam kenn ku nekk ci yéen du gëm lu dul ne lim bëggal boppam moom la bëggal moroomam. Seexul Xadim ne farham saxir laa takun mudaxira anhu layaadan min nasihati tara fiha lahu rushdan wa waqiril kabir walaw raaytuhu daifan waqir wa jaalu mislika ka nafsika sawa. Lu tax li wàcc arsi ala arsi stawa. Foofu muy wax ne kon bayit bi ma ci indi ko shahid, ki nga maaseel nee na fi nga teg sa bopp rek ak li nga bëggal sa bopp rek na nga ko bëggal. Wa jax li nafsika ka mislika sawa, boo ko defee rek daal di jàmm daal di am. Kon liñ bokk daa bëri, ñu bokkaat benn xibla, amul kenn ku nekk ñun ku am droit jublu feneen fu dul penku. Kon lislaam moo ñu digle ci jàngaleem rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ne jullit ñépp nañ jublu penku. Kon jublu boobu ñu jublu penku, dañoo bëgg a booloo. Booloo boobu mooy mbokk. Mooy lan lañ bokk? Dañoo bokk benn xibla. Kon xibla boobu dèjà boolewaat nañu, kon war naa feddliwaat mbokkoo gën mbokkoo.
Nga jógewaat foofu ñëw ci boole gi ñu boolewaat def ko ci al masjid wala al masjidul jaami, muy jàkka ak juma. Yàlla suñu boroom rëddaat ko indi def fa julli juróom. Yàlla su ko sooboon, su fekkoon bëggul woon ñu doon ay mbokk, danaan kenn ku nekk na di jullee ji këram. Waaye gis nga danaan la laa salaat li jaaril masjid illa fil masjid. Ki dëkk ci wetu jumaa, wetu wala wetu jàkk, amul fenn fu mu war a jullee fudul ci biir jumaa ja wala ci biir jàkka ja. Allahuma lu mu am ngànt, te ngànt li tamit day doon ngànt lu ñu xool ci sharia. Xañ na bu dee soxna moom, lu mu gën a jullee fu sori rek mooy gën, mooy c'est-à-dire mu jullee ca néegam moo gën mu jullee ci ëtt ba. Mu jullee ci ëtt ba moo ëpp ci moom tiyaaba sax mu ñëw ci jàkka ji. Kon àjjuma leen koy may ak yenn waxtu yi, te bu boobaa day doon séparation comme ni ko yenn jumaa yi di defee. Te buy ñëw tamit day matal sart yépp ci sol lu jot, bañ a xeeñ lakk lañ, bañ a takk ay fer mu yëngatu, waaye day sol lu jot, lu yiw, dugg ndànk kenn bañ ko yëg. Kon nga gis ne foofu tamit xam sa salawaat yépp islaam da koy indi ngir ñu bokkoo. Mooy lan lañ bokk? Julli juróom yi. Mu gën a yaatuwaat, ñu gën a bokkaat ci lu mel ni shahru ramadan, weeru koor. Julli ñépp ko bokk. Fi ñu toll ni pays boo dem ci àddina bi, pour firndeel mbokkoo gi, ñépp a woor. Xëy na nag mun naa am wuute ci bis yi nu gis weer wi, waaye teewul wuute bi du passé 24 heures, benn fan lay doon wala ñaari fan, waaye ñéppay bokk lu ñu woor. Gis nga ba léegi baatu bokk day ñëwaat pour firndeel mbokkoo gën bokk. Nga jógewaat foofu, mbokk gi gën a fi feddale pour firndeel ne jullit ñépp ay mbokk lañ. Yàlla suñu boroom ne wa azin fi naasi bil hajj yatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafia lahum. Yàlla ne yow yonent bi, digalal jullit ñi dem aji Makka. Nga xam ne léegi ki nga bokkaloon fii ci Sénégal, da nga tasanteeg moom ci wàllu mbokk deret, ci mbokk dëkkandoo, ci bokk pas-pas, ci bokk diine, ci bokk tariixa, ci bokk mazhab, ci bokk ba ci taifa, ci bokk ba ci daayira. Ñépp mu dajale leen ci benn bërëb, ci benn waxtu, won ne leen yéen ñii daa am loo leen bokk, muy yéen a bokk benn pas-pas. Ndax ku fa taxaw ne amul kenn ku fay taxaw di jaamu leneen lu dul Yàlla. Kon ña fa tasante ñépp benn pas-pas lañ am, muy benn Yàlla lañ gëm, benn yonent mooy sa moom lañ am, muy Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, benn téere lañ am, muy alquranul karim, benn xibla lañ am, muy kaabatu sharif, muy kaaba gu màgg boobu. Moo waral Yàlla suñu boroom dajalewaat ñu foofu, boolewaat ñu foofu pour jàngal nañu julli ñi daal innamal mu'minuuna ixwa, julli ñi rekk ay mbokk. Léeg-léeg nag danañ juum ak bëgg rafetal, nga dégg kuy wax ne ci misaal sunu mbokk chrétien yi wala sunu mbokk juif yi, waaye lu jar a bàyyi xel la. Mbokk daal aayib moom da koo leeral, innama Yàlla da cee fiir lool, dafa fiir ci mbokkoo gi war a am ci diggante jullit ñi. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam feddiliwaat lool ci laa yuminu. Kon bi mu nee laa yuminu, kon dàq na imaan, mooy kenn ku nekk ci yéen du gëm wala bokk ngëmam du mat, comme ni ko ñenn boroom xam-xam yi firee ci ne nit ki mënul gëm gëm gu mat sëkk lu dul ne lim bëggal boppam moom la yéene mboolem jullit ñi. Moom la Cheikhul Xadim di feddali wa axrina bi xubbi kulli muslimin, waaye nag wa najjina min sharri kulli mujrimin. Wa axrina, Yàlla Yàlla nañ ñu xiir bi hubbi kulli muslimin, ñu bëgg jullit ñépp. Kon xubbu muy mahaba lu kawe la. Moo tax yonent bi tey du salaa salaam cim njàngaleem di waxaat feneen ne kenn ku nekk sax ngëmam du mat lu dul ne bëgg gi ma bëgg moo ko gënal bëgg gi muy bëgg ay waajuram, wala bëgg gi mu bëgg soxnaam, wala bëgg gi mu bëgg doomam, wala bëgg gi mu bëgg la ko gën a jege. Kon xubb lu kawe la, martaba bu kawe la. Moo tax rasulillahi sallallahu alayhi wasallam daraja bi ko Yàlla sunu boroom jox tuddee ko xabibullaahi, xabibullaahi, jël Ibrahima tuddee ko xalilullaahi. Kon alxillu la ak xibb, waaye mahaba moo gën a kawe. Mahaba sa xol bi Yàlla rek a ci nekk. Kon nga gis ne uxuwa bi li boole jullit ñi dafa bari. Kon boobu mooy bi gën a rëy ci li dajale jullit ñi pour ñu doon benn benn say, di woorandoo, di dogandoo, di ajandoo Màkka, di tëbaskindoo, julli yépp ñu di ko bokk. Ndax kenn benn jullit doo ko gis mu julli lu dul xam sa salawaat, bu noppee naafila yi lay def. Kon li ñu boole moo ëpp foop li ñuy tuddee uute, te loolu du uute, gisin la. Ixtilaafu ummati rahma, wuute gisin ci sama boroomi xam-xam man yonent bi tey salaa salaam, li ma ci jublu mooy yërmande. Mi ngi mel ni rek ñu ne woon tey dañuy imposer ne kuy ñëw na nga sol yére bu weex te amul ñu ko waajal, coono day am. Waaye suñ ne kenn ku nekk na sol yére yiw rek, mooy xool na couleur bu ko soob sol ko. Kon bu boobaa raxma daal dinay am, muy yërmande daal dinay am. Kon fi ñuy waxaatee mooy murit bi balaa muy doon murit muslim la. Murit bi mënul doon murit mukk te doonul ab jullit, ak ku munti doon, ak nit ki loo ko bëgg bëgg, ak lum la jege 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 jege, ak lum baax baax, murit bi mënul doon murit te doonul ab muslim. Kon loolu li muy tekki mooy al muslim amu wal murid ya axasu. Kon baatu muslim dafa généralisé, waaye baatu murit dafa tënk. Kon fa ngay tàmbalee mooy ca bopp. Lislaam garab la, reen bi sax garabal boobu lu mel ni arbre généalogique tey boo ko doon liggéey ci lislaam, mu nee ne garab bi reen gi ko téye mooy uxuwa, mooy mbokkoo. Mbokkoo googu bi ci jiitu sa mbokk mooy al muslim, jullit. Soo noppee ci muslim nga ñëw ci al madhab yi, ki nga bokkal madhab, kii maaliki yu la, yow maaliki yu nga, kii xanbali yi la, yow xanbali yi nga, kii shafii yi la, kii yow shafii, kii ahmadi yi la, yow ahmadi yi nga. Kon gis nga mu xaw a xat, nga ñëwaat mu gën a xat, muy ki nga bokkal ci wàllu firax, kii firxatul ahlu sunna wal jamaa ci la bokk, kee ci biir ahlu sunna wal jamaa ñu xaajaat ko, am al wahabiya, am al tasawuf, al mutasawifuuna. Nga ñëwaat xaajaat am li ñu tuddee chia. Gis nga kuréel yi daal di ñëw, waaye kuréel yooyu yëpp fan lañ jógee? Ci baatu muslim, ndax chia bi mënoo koo génnee ne kaafir la, muslim la. Wahabiya bi mënoo koo génnee ne muslim la, mutasawif bi tamit muslim la. Ndax yi ma la wax te mu paase léegi, yéen ñëpp koy bokk, yéen ñëpp koy defandoo. Kon antum uxuwa, kon mbokkoo ngeen.
Am na loo leen bokk. Nga ñëwaat ci beneen cadre bu gën a xataat, nga ñëw ci tasawuf ci misaal, nga fekk fa ay turux, fekk fa tarixatul xaadiriya, nga xam ne mooy tarixa bi jiitu fii ci Sénégal, tasaare lislaam fu yaatu, te Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani sos tarixa boobu, dëkkoon fi ñuy tuddee Bagdad muy Irak, doonoon boroom xam-xam bu yaatu bu amoon may yaatu. Nga ñëwaat ñaareel tarixa bi, tarixatul Tijaniya, Cheikh Ahmed Tidiane Sharif radiyallahu anhu sos ko, nekk fële ci Faas, tasaare yoon wi ci partout, rawatina ci Afrique de l'Ouest. Nga ñëwaat fekkaat fa tarixatul Muridiya, Cheikh Ahmed Bamba juddoo fi, jàngee fi, sàkko fi xam-xam, tasaare yoon woowu, yoon wi doon lu juddoo fi. Nga ñëwaat fekk fa beneen tarix bu ñu tuddee tarixatul laayeniya, nga xam ne seen lépp dañ koo tënk ci laa ilaha illallah. Koy nuyu sax laay nga koy wax, mu ñu effacé sant, effacé askan, dàq lépp. Kon ci biir gis nga ni mu xate, kooku ñun ñëpp ay mbokk lañ. Nga ñëwaat mbokk gi gën a xataat ci ki nga bokkal daayira, bokk ngeen. Nga ñëwaat pour gën koo spécialité ci biir daayira bi, nga am koo xam ne yéen a bokk benn kër. Ci misaal, kii waa kër sëñ Fàllu la, kii waa kër sëñ Modou Moustapha la, kii sax waa Daaru Salaam la, kii waa Daaru Quddus la, kii waa Daaru Moxti la, kii waa Daaru man naan, ñenn naan mar naan, déedéet, man naan la. Nañ bàyyi xel loolu, man naan këru xéwal la, du musti moxti la, këru joxokaay bi. Gis nga mbir yi di gën di dajaloo. Kon loolu dafay jaaru nag ci jullit bi, ci ñii ma la wax ñi sànq, nga xam ne maa ngi ko tàmbalee ci al muslim bi ba ci ki nga bokkal daayira, ban jëflante ak lan ngeen bokk ba war a jëflante. Lii ma la wax nii ci tàmbalikaay bi moom ngeen bokk. Bu ñëwee nag ci ki nga bokkal deret, ñi ma wax nii sànq ñépp yéen a bokk benn pas-pas, muy lan? Iman billaahi, muy tasdiix kalimatu tawxiid, muy dëggal baatu tawxiid, muy wéetal Yàlla, yéen a ko bokk. Mu des nag ki nga xam ne ay mbokk ngeen, yéen a bokk de, waaye da ngeen a bokk ci côté xaraaba, mooy dalaa jege ci wàllu deret, muy géeñoo ak meen, ñu ko ñenn ñi di waxee ci wolof. Kooku moo xam sa waajur lay doon, wu góor wala wu jigéen, wala sa mbokk, sa rakk wala sa mag, wala sa ndijaay wala sa bàjjan, ba mbokk ga jeex ci wàllu deret. Bum ci mënti doon, bu doonee jullit sa mbokk la, waaye nag bu xasee ba doonu ab yéefar, mbokk ga daal dinay dog. Ndax firnde bi mooy bu dee yow doo ko doon, boo dee yow tam du la doon. Kon koo xam ne doon ak sequl seen diggante, kon mbokk ga daal dinay dox toxu. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Mu des nag ki nga xamante ni dangaa bokk ak moom ci wàllu deret, àq yi nga xam ne dafa war sa diggante ak moom. Bokk na ci àq yooyu nga bokk ak moom alal ji nga yore. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njàngaleem daam ko laaj ne ko su may joxee seere alal di ko war a dépenser, ci fan laa war a tàmbalee? Mu ne ko da ngay tàmbalee sa bopp. Mu ne ko su ma noppee ci sama bopp, mu ne ko ñi la gën a jege.
Ñi la jege gën a jege mooy kan? Mooy say waajur, say soxna, ndax ñooñu sa soxna moom dépense bi du la wàcc, force la, ndax dafa bokk ci sàrt yi. Ak ñan? Mu ne ak say doom. Boo fa jegee ñi gën a jege, ñooñu ngay def ñi gën a jege, ñi gën a jege. Bu dee nag da nga yore alal, ñii ma la wax nii dimbaliwoo leen ci, muy sa mbokk deret yi la gën a jege, ëllëg yowmal xiyaam ak boo leen yoreel la, dan la koy laaj en tant que mbokk, te danga leen koy jox. Te loolu lu jar a bàyyi xel la ci ab jullit. Ëllëg bokk na ci li yàggal ñenn ñi seeni muruur bi siraat, mooy àq yu ñu yoreel seen mbokk jullit yi. Te àq bi ci gën a foor bokk na ci nga war a jox sa mbokk deret mu ittewoo, nga bañ koo jox, bañ a faj aajoom. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne sax daganul ci ab jullit sax muy tabax jàkka, yore xalalam, bëgg lu baax, bëgg tiyaaba. Ku nekk gis na tiyaaba ji ak yool bu rëy bi nekk ci tabax jumaa. Ñu ne daganul jullit bi di tabax jumaa, te bi muy tabax jumaa am na mbokk yu bari yu mbokkal deret ñoo xam ne ittewoo nañ alal jooju, mu bañ leen ko jox, dem tabaxee ko jàkk. Xoolal tool bi nekk ci tabax jumaa. Kon mbokk deret tamit ñu bàyyi ko xel, lu foor la, loo xam ne Yàlla suñu boroom dane ci sama jëmm laa ko jëlee man mbokk. Te wax naa ne képp koo xamante ni bi yow na la bégloo yow mbokk, képp ku la jokk ma jokk ko, képp ku la dagg ma dagg ko. Kon mbokk lu foor la. Waaye nag mbokk moomu boo leen xasee ba bokkutu leen diine, danañ ci ñëw ci kanam, daganatul bu boobaa ngay jëflanteeg moom ci yenn xeeti jëflante yi. Danañ ci détail incha allah bu ñu ko waxtu bi mayee. Waaye nga bàyyi xel ci ne ab jullit dëgg mooy koo xam ne xolam bi benn misxaala zarratin minal kibri wal xasad wal bughdi nekku ci, benn pepp cig mbañeel, benn pepp cig rëy, benn pepp cig noonoo nekku ci, mu jëmale ko ci moroomu jullitam kam moom. Boo ñëwee ci njàngaleem Cheikhul Xadim ridwanullahi baqil Xadim ci wàllu uxuwa, doy na la ci misaal Matlabu Shifa bi ñu doon leeral tuuti. Waj'al jamia al muslimina turra lana axila fa nukfa durra. Waj'al jamia al muslimina lana axila, defal mboolem jullit ñépp ñu doon ay mbokk, axila, dooni xarit. Kon kooku lu mu woote? Mbokkoo la woote. Mu firndewaat ko ci wane ne yemul rek ci jullit bi, waaye ki nga bokkal tasawuf muy sufyante gi ba léegi sa mbokk la, jàppee ko muy sa mbokk. Fa kullu wirdin yuridil murida li xadratillaahi walan tahida, sawaun intama ilal jilaani aw intama li ahmadil tijaani aw li siwaahuma min al axtaabi, fa kulluhum qataan ala sawaabi. Mu wax ci Masaalikul Jinaan pour firndeel mbokk googu ak bennoo gi ak booloo gi nu war a booloo, ci wan la ne la werd wu nit jël, werd woowu su ko bàyyiwul dana dem ba eggale ko ci pays suñu borom yi yu mag yi. Mu ne nag weddi woowu seppiwuma ci Xaadir bu askanoo ci Cheikh Abdou Khadir Jilaani, wala ab Tijaan bu askanoo ci Cheikh Ahmed Tijaan Sharif, wala sax ab Saazili, wala keneen ku munti doon ci nitu Yàlla yi, werdu woowu jàppal ne yow taalibe bi werdu wu wér la woo xam ne ka ko jàpp dana ci eggale ci Yàlla. Kon kooku jàngale na uxuwa ci yu bëree bëree bëri. Xaj jotaay bi dañu may. Wa kaana xaqan alayna nasrul muminin la wax de, waxul nasrul muridina. Ñu bàyyi xel loolu. Wa kaana xaqan alayna, war na ci ñun, alxuraan la, nasrul muminin. Kun yaa wàlliyu, yaa nasiru, yaa xadira lil muminina. Kon waxul lil muridina, dane lil muminina. Kon Yàlla nekkalal jullit ñi. Doy na ci waat pour uxuwa, yaa raxmaan yaa rahim. Nu mu ko tàmbalee? Rabbi bi ma yashrahul azhaana xat fajaa. Kon yaa raxmaanu muy baatub yërmande bu Yàlla suñu boroom ëmb ci jaam. Yàlla la soob ak bëgg jullit ñi gën a xamante, gën a jegante, bañ di xatal, bëgg ñu yaatal, mu def ñii ñu dooni murit, ñenn ñi mu def leen ñu dooni tiijaan, ñenn ñi ñu doon ay xaadir, ñii doon ibaadu, ñii doon salafiyun, ba kuréel yépp jeex. Ñii mu def leen ñu am der bu ñuul, ñii mu def leen ñu am der bu weex, dooni ay jullit. Lu tax? Li taarafu. Waaye nag inna akramakum indallaahi atqaakum. Kon mbir mi ci uxuwa ba léegi fillaahi yemul rek ci tariixa, yemul rek ci ki nga bokkal benn sëriñ wala ki nga bokkal benn kër ci wàllu tariixa, waaye gën naa yaatu foofu, mbokk yi. Kon yaatu na ba egg ci képp kuy wax rek ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Loolu nag suñ ko déggee ci ndéggin bu yaatu, su boobaa li xaddis bi wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, ci njàngale mu gàtt, jullit daal mooy ko am yar ak teggin. Yar mooy jëmm yi lañuy yar ba suñ jëmm yi duñ ci lor kenn. Doo lor nit ki ci làmmiñ, doo ko lor ci sa loxo, doo ko lor ci sa tànk, doo ko agressé. Waaye yaraat sa làmmiñ wi ba wax ji ngay wax mu am teggin. Ndax li tax yonente bi salaa salaam jël ci xadis boobu, wax ci xadis bi ñaari membre doomu aadama, loxo ak làmmiñ, mooy ne loxo lu ëpp ci liy lor doomu aadama mi ngi jóge ci loxoom. Moo tax ñu ne as-saariqu wa saariqatu faqta'u aydihima. Woykat ba ne lisaanu ko asadu ko in lam taakulhu akalaka. Sa làmmiñ wi mooy sa gaynde, soo ko lekkul mu lekk la. Kon nga gis ne sax bakkaar yu ëpp yuy jógee ci doomu aadama te mu waral bokk ci bakkaar yi gën a mag, mi ngi jógee ci làmmiñ. Beneen bi mi ngi jógee ci loxo, muy xatlu nas. Kon loolu bu ko defee islaam pour lan? Pour ñu dëgër awaasirul uxuwa, bu mu mbokk la lislaam bëgg mu dëgër. Kon mbokk mi nga bokkal tamit daa am ci yow ay àq, mooy ki nga bokkal pas-pas, moo xam yéen a bokk di ay jullit wala yéen a bokk benn mazhab bi ngeen di delloo, wala yéen a bokk benn firax bi ngeen jaar muy tasawuf, Wala yéen a bokk benn tariixa, wala ngeen bokk benn sëriñ, wala ngeen bokk benn daayira. Lu ci munti am daal, am na ay àq yu leen boole yoo xam ne du leen wàcc mukk. Bokk na ci àq yooyu, ak ku munti doon nag, bu dee jullit la, àq bi nga ko yoreel en tant que jullit, muy jullit, comme jullit la muy jullit rek, soo tasanteeg moom, li jiitu mooy danga ko war a nuyu. Wa taxiyatuhum fiha salaam illa xiilan salaaman salaama. Àjjana sax suñ fa demee, baat yi nii nuyoo fii fa la moom la ñuy nuyoo, muy assalaamu aleykum. Du salaamaaleykum de, salaamaaleykum déedéet, ñu ne maaleykum salaam. Faaw ñu jàngaat sonn ci assalaamu aleykum. Ñaan la, maa ngi lay ñaanal jàmm Yàlla na nekk ci yéen. Nga ne ko maa ngi aleykum salaam, maa ngi lay ñaanal yow tamit jàmm Yàlla nekk ci yow wala Yàlla nekk ci yéen. Ana lu gën a rëy lii? Léeg-léeg da ngay dugg ci oto wala nga dem ci bureau, soo newul bonjour, ngeen déggal ma, xaw ma noonu leen koy waxee, sama français daa xawul kii. Boo newul bonjour wala waxoo bonsoir, bonsoir, xaw ma nu koy waxee noonu, ngeen jéggal ma sama français, daanaka duñ la fay. Boo fa nekkee naan asalaamualeykum, na naan kii daa tardé, ki mu nekkoon dépassé nañ ko, te xamuñu ne ñaan la. Yonent bi teddu salaa salaam ci njàngaleem pour wan la liy indi cofeel ci jullit ñi pour ñu benn benn, mu ne awala adullukum ala shay'in iza fa'altumuhu tahaababtum. Ñu ne ko ahankañ? Mu ne xaala ifsu salaam baynakum. Mu ne xanaa du mu leen tegtal loo xam ne soo leen ko defee cofeel ak mbëggeel am ci seen biir? Ñu ne ko ahankañ. Mu mel ne nan ne ko ahankañ. Mu ne dee leen siiwal nuyoo ci seen biir, dee leen nuyoo, dee leen am itte. Nuyoo nag yemul ci Njaay Jóob, Njaay Jóob daa am lu ko jiitu. Asalaamualeykum mooy jiitu. Su noppee nag nga doo di indi aada ji, ndax fi mu toll nii nag am na ñu bëri boo leen nuyoo yem ci asalaamaaleykum dañ naan diw sàngam amul itte, ndax xamul sama tur wala xamul sama sant. Kon yooyu tamit maanaam mottali ko dafay doon lu am solo. Kon àq boobu benn àq la boo ko yoral su mbokk jullit, moo xam ki nga bokkal tarixa la, moo xam ki nga bokkal benn mazhab la, moo xam ki nga bokkal benn firax la, jullit la daal, romb na la, da nga ko war a nuyu. Dina kéemaane tàmbalee gu ma sax de. Kon bi ci tegewaat ci àq yi, xam naa dañ koy tënk. Kon ci àq yi nga xam ne jullit yoreel na ko mbokk jullitam, mooy su la invité woo la invitation bu lislaam gërëm, invitation bi lislaam gërëm, il faut ñu leeral. Sa jullit, sa mbokk jullit woo na la rek, déedéet, ban invitation la la woo? Ndax invitation bam la woo lu lislaam ànd la, bu dee ànd la demal wuyu ji ko, bu àndul nag demal bul wuyu ji. Kon bu la woowee, àq bi nga ko yoreel mooy mu dem, nga dem wuyu ji ko. Bokk na ci àq yooyu yi nga ko yoreel ba léegi, su tisoolee wax alhamdulillah, nga ndokkeel ko, yarhamukumullah wa yahdikum wa yuslih baalakum. Loolu àq la boo ko yoreel. Bokk na ci àq yooyu, ku mu mënti doon, jullit bu mu mënti doon, yoreel nga ko sa mbokk jullit, mooy su feebaree nga dem seeti ko, àq la. Pour wan la njariñ loolu, yonent bi teddu salaa salaam dafa am benn tuut tànk bu daan liggéeyee ci moom, waaye yahud la woon. Bis mu feebar, bi mu feebaree, yonent bi teddu salaa salaam dem di ko seeti. Bi mu koy seeti, ñëw ba toll ci bopp bi, daal di taxaw, daal na ko: yow xale bi, maa ngi lay dénk nga tuub dugg ci diine lislaam. Mu mel ni xale bi day wax ak papam ci ay bët, daal di koy gees xool ko. Pap ci yëngal bopp bi na ko toppal li Abba Qaasim wax, mu yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Xale bi daal di tuub dugg ci diine lislaam. Gis nga de, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee ne maa ngi sant Yàlla mi xettali tut tànk bi ci safara. Gis nga kon li tax mu, gis nga li tax mu tuub bokk na ci seeti gi ko yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam seeti, bokk na ci.
Kon sa mbokk jullit moo dégg ne feebar na, bul xool fu mu bokk. Kon mbokk yemul rek ci ki nga bokkal daayira. Bul defe ne, bul jàpp ne ki nga bokkal daayira kese képp dong mooy sa mbokk, déedéet. Kon gën naa yaatu. Waaye bokk na ci àq yooyu, su Yàlla sun boroom defee mu wàcc liggéey, njàngale mu rëy la. Kon ndeke kon nañ siy déggee wàcc liggéey, liñ siy déggee mooy àddina bii dañ fay ñëw pour liggéey. Ban liggéey lañ fiy liggéey? Liggéey bu lay jariñ fii ci àddina ak liggéey bu lay jariñ fële ci àllaaxira. I'mal li dunyaaka annaka ta'isu abada wa amal li axiratika annaka tamut gada. Kon na ngay liggéey si àddina ba jàpp ne doo fi jógee, waaye del faggu sa àllaaxira ba jàpp ne boo xëyee doo gont, da ngay dem. Kon mooy wàcc liggéey. Kon ñaar yooyu ngay boole. Kon boobu tamit àq la boo ko yoreel boo xam ne da nga ko war a matale ci jullit bu mu munti doon. Mu mel ni ñu ngi signalé ne waxtu wi jeex na, te daanaka thème bi yore woon tàmbaleeguñ ko, ñu ngi ci jégglu. Xam naa dañuy tuubaat bu baax nag ci kàddu yi. Bëggoon nañ mu gën a yaatu, waaye nag xam naa waxtu wi lañ ci gën a sóoraale. Di jégglu bu baax suñu kilifa yi ñu toogal ci kaw te ëpp ñu xam-xam, gën ñu koo sellale. Ñu ngi siy tuub tamit ci jotaay bi, ci mbooram ku fi toog te doon boroom xam-xam wala nga doon nit Yàlla, ñu ngi lay tuubal di lay jéggalu. Di wàccewaat suñu kàddu yi foofu, di jeexalee benn bayit rek boo xam ne Bachar moo ko waxoon. Day wax ne: "Iza kunta fi kullil umuri mu'atiban axan laka lam talxa lazi la tu'atibu, fa is wahidan aw sil axaaka fa innahu muxaarifu zanbin marratan aw mujaanibu. Axuka allazi in xultuhu xaala innama aqulu wa in aatabtuhu laa najaanibu." Kon day wax foofu rek ne nit ki moom, sa mbokk nu mu munti mel, bul ko dëddu. Jullit moom mënul yem kul ak jullit. Kon bu faral di ñëw toujours del faral sa mbokk jullit. In uridu illa islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.